Non, Père Ablaye Diop kay, maanaam ku gën a mën a mokkal moom, ku gën a mokkal li Yàlla wax ak li Yonent bi wax moom, xaw ma ko. Daf ko mokkal carrément, foo ko bett. Non, moom koy ku Yàlla may la.
Loolu rek, aaya boobu rek war ngeen a xam ne alquran diis na diis goo xam ne nii xajut ci bopp koo xam ne nii dara ci sell nekku ci. Lawoo ansalna asa qur'anin ala jabalin laa raytoo xaasiyan mutasaddiyan min xasiyatillahi wa tilka lamsaaluhu naribuha linaasi la'allakum yatafakkaroon. Sadaqallahu al-asiim wa ballaga rasuluhu nabil Mustafa al-karim. Loolu rek.
Ku Yàlla may la moom kay, boo amoon discipline tuuti, ànd ak dal, xam ne yow boo ñëwee wax ko loo xam ne amul argument, moom mu xam ne alxuraan la yor, or la yor, mu dal ndànk wàcc tontu lu audio bu ànd ak dal, toog day toog rek saa yi ñuy compte ay junne junne taalibeem. Laa ilaha illallah. Moom Ahmed Lo mi wax moo ko gën a fasaa foofu, gën ko efficace. Moom dégg na anglais, dégg na arab, jàng na alxuraan, jàng na ay hadis, xaside yi gaa yi nappee nit ñi moo leen ko gën a mokkal. Dégg na olof. Père Ablaye Diop international la di. Bu ko neexoon toog ba digg nawet ku ñu tàntal ko mu conférence leen ci anglais. Waaw, Ahmed Lo dafa dégg sax wolof bay làkk anglais.
Mbokk yi, diglu leen. Léegi nag mbokk yi, diglu leen, diglu leen ko muy Baye Abdoulaye mii ak alquran. Bismillah.
Dara ci sell nekku ci. Lawoo ansalna asa
Bi ci njëkk, laaya ji nekk suratul Xashr ci isibu qad samia Allah. Laaya ju la bëggoon a jàng, laaya jooje law anzalna, bu dee bi riwaayati Warshin an Naafi law anzalna, bi riwaayati Xafs law anzalna, mun lawoo zalna. Loolu yàq bu rëy la boo xam ne kii koy def mooy tuddee boppam ab daa'iya buy woote ci diine. Ndax foofu la yam? Nañ continuer.
Dara ci sell nekku ci. Lawoo ansalna asa qur'anin ala
Lawoo ansalna, loolu yàq la muy benn. Asa qur'aani, foofu ñaari yàqan fa. Haada al quran, haada al quran ala jabalin, mu ne asa qur'aani. Yàq ñaari yàq yi foofu mooy a du asa, ndax haala nekkut saayit, ndax zaal la. Loolu sax ci wàllu prononciation, waaye kii da yàq leneen. Taara gi nekk ci alquran, liif ak laam googu, mask ak néeg ga fa nekk, mask ak néeg googu ci wàllu jàngin haada gee ko moom. Kon haadal lañ war a wax, waaye du haada qur'aani. Kon ñeenti yàq ngoog. Juróomeel ba, alqur'aana, mu dem kasra ko ne alqur'aani, law anzalna haada alqur'aani. Kii ba Baye Abdoulaye Diop mi nga xam ne mënut a jàng alquran ju wér, nga xam ne laaya jum jàng lu mu gàtt gàtt yàq ko, moom mooy woote ci ne moom ab daa'iya la. Nañ continuer.
Laa raytoo xaasiyan, dara ci sell nekku ci. Lawoo ansalna asa qur'anin ala jabalin laa raytoo xaasiyan.
La hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Ala jabalin laa raytoo, loolu mooy lan ci kër gi àddina? Laa raytoo, laa baatub laa raytuhu fan la nekk ci alquran? La raaytahu la bëggoon a wax. La raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Léegi nag mu ne laa raytuhu de sabab bi dafa fa ñaari yàq. Laa gim xëcc foofa, xëcc néew fa, taatombe gi mu damm it, gi mu maas mask ak lonk, kooki njuumte la. La raaytahu, ndax suñ borom mi azza wa jalla yonent bi alayhi salaam lay waxal. La raaytahu, ay ca ñu jàll.
Lawoo ansalna asa qur'anin ala jabalin laa raytoo xaasiyan mutasaddiyan min xashyati.
La hawla wala quwwata illa billah. Xaashian la bëggoon a wax, mu ne xaasiyan. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Nga xam ne yàq yi daa maanaa ba daa soppiku. Xaashian la bëggoon a wax, daan ne xaasiyan. Yaakaar naa ñeent yàq yi moom mat na juróom-ñett. Mutasaddian, ayn mutasaddian, wala boo ko idgaamee mutasaddian, mu ne mutasaddiyan, comme koo xam ne mustatim alquran. Te kii mooy daa'i. Te naa leen génneel benn audio léegi, seen nas ngóor di wax ne kii daa mokkal alquran, moo gën a jekku sax Muhammad Ahmadu alquran. Laa hawla wala quwwata. Nañ dégluwaat.
Ala jabalin laa raytoo xaasiyan mutasaddiyan min xashyatillahi.
Tilka lamsaalu nadribuhaa linnaasi la'allakum.
La ilaha illa allah, la ilaha illa allah. Ginnaaw bi mu yàqee xaashian mutasaddian min xashyatillah, nga defee ni foofu la yem, mu teg wa tilka lamsaaluhu. Loolu fan la am ci alquran, Bay Abdu? Fan la am ci alquran? Wa tilka lamsaaluhu, fan la am ci alquran? La ilaha illa allah. Wa tilka al amthaalu wala wa tilka al amthaalu bi riwaayati Warshin an Naafi'a, wala wa tilka al amthaal. Waaye wa tilka lamsaaluhu fan la am ci alquran, Bay Abdu wit? La ilaha, nañ dégluwaat.
Nadribuhaa linnaasi la'allakum yatafakkaruun. Sadaqa Allahu linnaasi la'allakum llaahi wa tilka lamsaalu nadribuhaa linnaasi la'allakum yatafakkaruun. Lamsaalu nadribuhaa linnaasi la'allakum yatafakkaruun.
Nadribuha linnaasi laallahum, mu ne laallakum, laalla maam laallahum, mu ne laallakum. Nañ ko digluwaat, laallakum la wax.
Tilka lamsaalu nadribuhaa linnaasi la'allakum yatafakkaruun. Sadaqa Allahu al-aziim wa ballaga rasuuluhu nabil Mustafa al-kariim. Loolu rek war ngeen a xam ne alxuraan du lu ndaw.
Ba pare am ful la joo xam ne ba pare da ca teg ne sadaqa allahu alazim. Mel ni ku jàng alxuraan jekk ba war tëj di wax ne loolu rek war a alxuraan du ndaw. Yow day Bay Abdu, da ngay mag moo xam ne kenn mun laa wax yéen nii ta wormaal mag daa baax, waaye bu fekkee dañ laa labiire ci suuf ba sax nga daal di dëgër bopp, ah maanaa danañ leeral fi mbir de. Maanaam télé gii nga télé ci sariya ni mu nëbboo ci yow, ni mu nëbboo ci ñenn ñi, nga xam ne ñenn ñi dañuy wedem walis lii, télé gii nga ci télé dana feeñ de. Man nag dangay mag, mat nga ma bàyyi, moo tax jox naa la war ma ba mat sëkk, waaye terewul nag ma laa biir demal nga jàngi. Bay Abdu, demal nga jàngi alquran ba pare. Waxuma la sax ay xam-xam ak prime alquran, jëmmi alquran niñ koy jàngi, demal nga jàng ko pare, ba pare nga doo cee dem prima. Ndax yaa taxaw fii ne man xàmmee ma jumla mufiida, xaw ma ko, ba pare nag bëgg wax ne da ngay daawa. Maa ngi la koy waxaat, la ko waxaat, demal nga dem jàngi, wala booy wax nga wax ci politique wala nga wax ci leneen, waaye diine ji moom la cay bopp ak la cay génn moom xamoo ko. Lii lañ bëggoon a leeral. Ànd ak lii lépp nag, am nañ fi ne nii ñoo xam ne maanaam dañ ne Baye Abdou ci jëmmam moo ëpp xam-xam, moo gën a am fasaaxa, gën a dégg wolof, gën a mokkal alxuraan ak xadiis ko docteur Ahmad Lo. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hada al-qadru kifaaya.